Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor bi yépp. Comme ni ñu leen ko waxee rek, di fas yéene ànd ak yéen ci naafile du jour ci diiru weeru koor bi yépp. Tey nag di guddik juróom-ñetteel ci weeru koor. Ku ci naafila ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci faatixul kitaab benn yoon, lixlaas 12 yoon. Dana mel ni ku leel xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 at, màndal leen, woddul leen. Dana mel ni ku goreel junniy jaam, te bu ñaanee des na ko nangu. Kon boog loolu mooy guddi juróom-ñetteelu fan. Ku ci naafila ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatiha kitaab benn yoon, lixlaas 12 yoon. Yàlla nañu suñu boroom nangul suñu jaamu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri.